Des lu xew?
Xewu suba bi. Fi mu nekk wër naa ndox ba sonn, ndox mu baax te sell laa bëggal sama gan yi.
Sa jaaxle jeex na ak baawu naan bii.
Baaw naan.
Waxuma butéel bi jongama gi mu jongam, waaye ndox mi sell gi mu sell te yomb gi mu yomb.
Baaw naan bi fan laa ko mën a amee?
Fépp foo dem ci Sénégal am na fa, moo xam ci grossiste yi, moo xam ci grande surface, ba ci sa boutique du coin bi am na ka.
Man maa ngi daw uti baaw naan.
Waaye yaay, lii lan la?
Lii mooy baaw naan.
Luy baaw naan?
Baaw naan mag ñu njëkk ñi ñoo ko xamoon. Am ñamal xool. Loo wax ci baaw naan?
Ak a neex.
Baaw naan yegg si na, eau minérale naturelle, kenn dootu ko jiggaani fenn. Mag ñi daan dem ci àll bi tàllal seen loxo, waaye sunu borom tabaraka wa taala indi nun lu xam ni ay sénégalais noo ko def, ay sénégalais noo ko moom. Kon képp kuy sénégalais waaye loo war a naan, Hadj Mansour, xanaa baaw naan.
Mu ngoog baaw naan au plaisir di partenaire u émission bi ngeen taamul seen bopp di interrogation. Plaisir boobu léegi léegi rek ki nga xamante ne moom mooy Siré Sy dëggal na ko, ndax tey bi mu ñëwee daanaka ñaari bouteille la wàccee ci au plaisir, ñu ngi ko tegalaat beneen muy ñett. Donc yoo xamante ne jot na koo naan, xam naa ne fa mu jóge moom sori na bu baax. Président Siré Sy, ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen mbokk ñuy bàyyi xel fii ci réew mi ak ci bitim réew. Amaat mbégte bu yaa di ànd ak yéen comme ni ngeen ko xamee mercredi bu jot ci tribune bi ñu dippee interrogation, di ay laaj yu sakkan yu ñuy teg ci penc bi, ànd ceeg Siré Sy mu fas yéene cee indi jàngatam, gis-gisam ak xalaatam ci wàll wi. Danañu taxaw ci ni ñu ko doon xaare di Ayib Daffé ba tey mu ngi wër fiche yi, mënu caa jot. Li ko waral ngeen xam ko, diggante DGE, DAF, CDC ba mujjantal ga ca Sénat la ñu ko mujj dalal. Ba mu génnee wax na li doxoon ci digganteem ak njiital Sénat bu yees bi di Abdoulaye Sylla ci waxtaan yu dox seen diggante. Loolu yëpp incha allah dinañ ci taxaw ba ci am ñuy sàkku ci communauté internationale ku mel ni Guterres mu àddu ci li xew jamono ji ci réew mi di capitaine Seydina Omar Touré. Dinañ ci taxaw, dinañ wax it également ci candidat yi jot a déposé seeni dossier, ñuy gis ni ñu ngi leen di investir de ça et là. Yooyu yëpp dinañ ci taxaw. Pataaral Idrissa Seck ñu mujj tàmbali di ko gis, yooyu yëpp dinañ ci taxaw ak yeneen ci ay poñ yoo xamante ne jëm na ci wàllu actualité ak président Siré Sy. Maa ngi lay nuyu bu baax. Maa ngi wax ni tey moom da ngaa ñëw rek sànjaafu baaw naan.
Waaw, tey moom ndax Mansour Mbaye sax baawu naan lay naan.
Lay naan.
Waaw, tout à fait. Sëñ Ousmane, maa ngi lay nuyu di la ziar. Et puis tey dama ñëwee ak marwaay.
Waaw, tey moom.
Waaw, xam nga tey le climat il est un peu frais quand même.
Waaw.
Ak ngelaw li.
Bien sûr, bien sûr.
Te en général xam nga ñun góorgóor yi bu ñu yeewoo rek, dañuy yeewu rek. Les plus téméraires parmi nous café nañuy naan jóg.
Waaw, dëgg dëgg.
Giri yi dëgg nag ñoom du ñu naan café, du ñu def dara, dañuy yeewu noonu ñu yeewoo rek nañu solo rek dugg ci circulation bi. Tey nag looloo ma dal daanaka voilà. Su ma waree may
Et puis yaa ngi annoncé tamit waaw. Seddaay bi ah.
Voilà, seddaay Voilà, très bien, waaw.
bi tey ni nga. C'est la haute sapologie.
Oui, non, Ousmane, yow rek may tooñ quoi. En tout cas maa ngi ziar gars yi.
Di la fay.
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu sénégalais yi. Ñiy dund ci biir réew mi ak ñiy dund ci bitim réew. Xam nga baawu naan.
Waaw.
Fan yële, dama la waxoon ne baawu naan, bu ñu dee toog bu nawet bi nangoo.
Waaw.
Ba maanaam daal ñu war a bégale. Dañu daan baawu naan.
Baawu naan.
Ñu bëri woo ma, ne ma d'accord ñu ndax baawu naan.
Mooy bu taw bi ñëwul.
Bu taw bi ñëwut. Ñu def baawu naan pour ñaan yàlla.
Ñaan yàlla ndox bi wàcc.
Yaa new ñëw nañ daan wax ci xale maam yàlla may ma ndox su ma dundee may la ndox. Waaye naam wax nañ dëgg. Waaye loolu baawu naan waa Sénégal la. Ñun Saraba du ñu baawu naanee noonu. Ku nekk ak na ngay baawu naanee. Ndax ñun Saraba la Cheikh Béthio doon wax daf ñoo dab. Maanaam dawamu shukri.
Daw mu shukri. Maanaam sant ba faaw rek.
Ba faaw.
Daaw maanaam même en période de difficulté, de contradiction, ay cant la ñuy saf quoi.
Saf.
Bu neexee dañuy sant, bu naqaree dañuy sant. Yéen nag waa Sénégal, bu nawet bi ñëwagul, yéen daan ngeen baawu naan. Mais ñun, xam nga, yéen vous êtes dans la religion. Ñun nag Saraba, on est dans la spiritualité. Moo tax ñun mu ñëw ak mu ñàkk ñëw, ñun bu jotee rek yoo xam ne ñu dañuy bëggee quoi. Kon donc baawu naan, ni ñu koy définir au Sénégal ak ni ñu koy définir au kii ak Saraba bokkul. Moo tax je leur concède, hein, parce que comme disait l'autre, vérité au-delà des Pyrénées, Erreur en deçà.
Des Pyrénées. En deçà.
Effectivement, et que finalement nous avons tous raison quoi. Ça dépend du temps, Et du contexte et du lieu pour faire le baawu naan.
Du temps. Mu ngi noonu. Am na solo. Yaa ngi nuyu sànq waa bitim réew, la diaspora. Maa ngi gis sànq ñuy wax ni contribution diaspora ci réew mi ci transfert d'argent yi, xam dañ daan wax ay 1000 milliards. Gis naa 1700 milliards de francs CFA.
Absolument.
Ci 2022 bi mu am benn progression bu amati solo ci seen taxawaay.
Bu am solo. Tout à fait.
Ba tey candidat yi dañ leen di cof rek.
Voilà, gis nga.
Loolu waaw.
yow Yow laal nga fu ma neex ndax danga maa laal. Xam nga ndaw ji wére ji ba ca Louga, da doon bañ 13.
13.
Waaw. Boo nee 10 mu ni jege nga ma dee. Boo nee 11 mu ni nga ni 12 mu ni yaa ngi may bëgg a laal. Boo nee 14 mu ni romb nga ma nag. Waaye ay boo nee 13 mu ni laal nga ma nag. Ña dëkk Louga, Altieri, Montagne, Kër Sëriñ Louga, Coxna, Ñoom xam nañ bu baax waajooju may wax dafay bañ 13.
Coxna.
Waaye nag yow, sa laaj bi nga laaj ci diaspora, da nga maa laaj.
Dama laa laal.
Waaw, da nga maa laal.
Danga ma koy jox. Ma téye ko.
Très bien. Mais nag yow Waaw, laaj bi nga ma laaj
Am naa fu ma la koy indil. Dama la ko caf nii rek pour cuq la.
Ndax très bien.
Dugg ak yow après ñëwaat ci loolu.
Ndax boo ma laajee contribution diaspora, ma demoon diaspora ba dikk.
Dig ma ci mën a wax.
Ouh, te naa Kon duut naa ko
Tegal foofu sa baaraam, maa ngi koy ñëw. Siré, dinaa ci ñëw. 1700 milliards yooyu foog ñu faram fàcce ko. 1700 milliards di contribution à diaspora bi, dinaa ci ñëw incha Allah. Su may laal candidat Exactement.
Mu ëpp sax aide publique au développement d'ailleurs.
D'ailleurs sax looloo tax sax mu cuq sama xel. Parce que soo xoolee ak waaw, aide au développement la ñuy wax.
Ay budul woon ñoom. Ay budul woon ñoom.
Ah.
Ay budul woon ñoom.
Dana gën a ñaaw. Alors, Siré, Ayib Daffé ba tey jotul fichier. Waaw, daanaka jamono ji ci marathon la nekk diggante DGE, CDC 5, DAF. Bu mujj Sénat ñoo ko mujj dalal, waaye fii ma la wax yëpp fu mu ci jaar ay alkaatee koy kar. Doo dugg, dañoo jot ay instructions, fa la ñuy yem. Ñu ngi ak décision bi, bëgg wan ko kilifa yi, su ko defee ñu fexe ba la décision bi wax ñu jëfe ko, waaye ba nii furaas dal xëddeen.
Dëgg la.
Lu xew?
Li xew de mooy Serigne Cheikh Ndiaye ma la doon wax.
Waaw, menn mi.
Moo la jox lii.
Ah.
Tey dama lay def surprise. Xam nga ba ñu ñëwee ba léegi.
Waaw.
Yaa ngi may laaj, ma ni tekk rek, mel ni du ci der. Léegi nag dama la doon lay yeeru. Xam nga li ma lay def nii mooy yeeru. Xaar la ba nga ubbi bunt bu baax bi rek, ma ne fa poccox. Comme da nga maa laaj lu xew nii, ma ne nag lii moo xew, Cheikh Ndiaye moo xew.
Waaw, Cheikh a def lii.
Cheikh, xam nga keroog dafa ñëw dégg, nee na dafa ñëw dégg.
Waaw.
Ma naan la dañuy xar yëf yi ci Wala bu ma yoree semaine, nga yor semaine.
Dañuy xar ki yëf yi ci digg bi, waaw.
Mu ni ma noo Siré, du demee noonu. Xam nga nu ñuy def? Donc comme bi ma la wutal textis laay wutal Pa Ousmane, parce que yéen ni ngeen may fajee, yéen mënu leen koo xam quoi. Nee na ni ko Viviane di waxee ci way bi, ñoo koy faj te duñ ko pikiir te duñ ko jox comprimé te ñoo koy faj. Moo tax mu ni ma naa la yët lii.
Est-ce que
Nee na lii mi ngi la koy baaxe.
Est-ce que dencal ma ko noonu, Dinaa ko jël, waaw.
Di la ko jox ci xol bu sedd guy. Ah, ak chargeur am.
Ah, Cheikh, jërëjëf. Est-ce que Pochette am.
Ak pochette am. Mais yooyu yëpp dama la ko bëggoon andil mooy textile, ah. C'est la même chose Celle que j'avais, tu m'as donné, quoi.
Waaw, bien sûr, même la. Même la, ouais, bien sûr, Bien sûr.
Nee naa ko nag, mais Cheikh, yow vraiment après da ñuy dañuy rus quoi.
Cey Cheikh, Cheikh waaw, wax dëgg neex Quand
Parce que xam nga yii, ça coûte très cher.
Très cher.
Tu peux faire benn don quoi, on peut comprendre, mais quand tu fais Deux dons.
Deux.
Ça veut dire que yow sa bénéfice yëpp da ñu koy may quoi. Donc J'ai kii, mais il a insisté quoi, il a insisté.
Dëgg neex Yàlla.
Ma ne ko mais bon, yéene moom Yàlla na la Yàlla fay, comme Yàlla daal mooy fay. Waaw, yi moo fay yéene yi, moo fay lépp.
Cheikh. Vraiment, Vraiment.
Moom Yàlla na la fay en tout cas.
Non, il faut que après Ma am numéro am sax woo ko.
L'interrogation moom. Waaw, non, dinaa la yónnee numéro après, dinaa la yónnee numéro.
parce que Lii geste bu kawe la.
Voilà, geste bu kawe la quoi.
Ah, ñu koy gërëm bu baax.
En tout cas au nom du groupe et puis mais surtout l'interrogation, parce que moom day bëggee l'interrogation.
bien sûr. Day bëggee L'interrogation.
Xam naa ne actuellement sax mi ngi suivre, mais Cheikh, vraiment, rue 37 angle Blaise Diagne, ICB.
Bien sûr. Bien sûr. Rue 37 angle Blaise Diagne.
Vraiment, voilà, Cheikh Cheikh Ndiaye.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Vraiment ñu ngi koy sant di ko Di ko gërëm.
Di ko gërëm. Ah Non, lii moom.
Waaw, moom.
Waaw, da nga ma defar surprise bu grave.
Waaw, lii moo bees nag. Yaa ngi may wax ñoom Ayib Daffé.
Ñoom Ayib.
Ayib Daffé beesul de, ndax Ayib Daffé moom chaque jour mu dem, gars yi wëlbati ko, mu dem ñu dàq ko. Kon moom Ayib Daffé beesul, sëñ Cheikh mii daal.
Waaw.
Moom moo bees ak fii mu génn.
Moo beesal fii.
Mais effectivement, Grand.
Oui. Waaw.
Laaj nga ma, nga ni ma Ayib Daffé. Waa grand. Wuu, tey nag moom. Est-ce que am na ginnaaw folie philosophique? Est-ce que am na lu nekk ci ginnaaw folie?
Ah, xanaa nga wax ñu ko. Lu ne ci ginnaaw.
Bon, peut-être Katakeyni quoi, je sais pas, Katakeyni. Est-ce que Katakeyni c'est la même dimension que folie, ndof?
ko
Est-ce que dof Est-ce que dof du du Waaw, le premier stade de la folie, quoi.
Mënees na ko romb de. Am na du level bu gën a kii. Maanaam am na possibilité ñu téyewaat.
Waaw, c'est-à-dire Très bien, c'est-à-dire que dof sax c'est récupérable.
am na fooy yegg moom c'est fini. Waaw, moom laa am na, mën nañ ko récupérer waat.
Voilà. Léegi dof sax c'est toujours rationnel quoi. Mais am na foo xam ne moom c'est vraiment foofu mooy terminus su dof daal.
Est-ce que duñ dem xool kii wu Freud?
Waaw. Waaw, affaire Freud. Non, dama bëgg sax ñu indi ko fii sax quoi.
Waaw, Freud, ñu dem xool yi, Comme moom mooy bàyyi la psychanalyse, peut-être moom il va nous aider à.
Parce que defe naa Katakeyni Waaw, xam nga yële dama daan dof, moo na wax folie philosophique. Dama daan dof. Waaw, tey nag dama bëgg a katakay ni mën na am.
Romb daal.
Waaw, tey dama bëgg romb dof, xam nga, dem ba ca katakay ni daal fay toog nag, di wut sax sama xeer, daal fay toog nag. Waaw, kon donc bu dee xam nga dof sax la Souleymane Faye doon wax. Ca dof, Souleymane Faye nee na ki dof dofut. Ñi dofut ñoo dof. Kon donc dof sax des na ko mën a gérer.
Gérer.
Mais katakay ni nag moom, wow, foofu moom amul lay, foofu moom. Foofu moom waaw, foofu moom waaw, mi ngi noonu daal.
Yegg na ci sëmmam bi. Xotti na barrière yëpp, Waaw, yegg na.
Voilà. Foofu nag moom mi ngi noonu.
Tey fa nga bëgg a dem?
Waaw, tey fa laa bëgg a dem. Tey moom damay katakay ni rek. daal di toog foofu quoi.
Wax lan? Pour wax lan?
Waaw, pour wax lan? Ah, ba gars yi nekk ñu di waxtaan, négociation, négociation, négociation. Mais grand, da nga ma wax ni Ayib Daffé dafa dem DGE. Ñu gàntal ko. Mu jóge fa dem DAF.
DAF.
Ñu gàntal ko. Mu jóge fa dem Sénat.
CDC, CDC avant.
Waaw.
CDC.
CDC, ñu nangu ko, jox ko ko, dem ba ca yoon ba daal koy dogaale. Ne ko indil li nga indil liñ la joxoon.
Mu xëyaatee tey tamit demaat na fa.
Waaw, xam nga très bien Dañ ko mayee nangu, loolu la ñuy wax ci gone bañ nekkee gone, mayee nangu, ñu may ko pare nangu ko.
Mais dañ ko gàntalaat yoon wa.
Xam nga mayee nangu moom amut. Tey nga ni ma ba mu demee ca gaañee waay waa Sénat, nga ni foofu moom Dalal ko, dalal nañ ko.
Dalal ko. Waaw.
Ah.
Foofu dalal nañ ko.
Te li fi bàyyi Sénat, bàyyi fi DGE, bàyyi fi DAF, mooy la Jóob Njaga.
Waaw.
Jóob Njaga ab borom xam-xam la bu dëkk Kër Moussa ci côté Thiès.
Kër Moussa. Waaw, Thiès.
Li fi indi DAF, DGE ba ci CDC moo fi indi Sénat, ndax ñoom dañuy woote, Sénat di woote. Ndax Jóob Njaga dafa ne woon, dañu ko ni woon Jóob Njaga da daan wër di defi conférence ci àllub Thiès gi noonu. Mu ni li fi indi Sibi, indi fi Mbàkke, moo fi indi Jóob ji. Ñoom dañuy woote, man damay woote. Xam nga li ma la wax? Kon donc DAF ba day woote, fi DG ba day woote, ñii ba day woote. Léegi lu tax ñii doxe nii, ñee doxe na neen?
Est-ce que comprendre nga?
Ouais.
Kon donc am na lu tax.
Am na lu xew.
Ndax Souleymane Faye nee na léeg-léeg mu xiin ba nga defee ni day taw.
Taw.
Mu daal fay doxee naaj. Souleymane Faye nee na am na lu tax. Des fois mu naaj ba nga foog ni dootul taw, mu démarré di xiin, kon am na lu tax. Des fois nag mu boole ko di naaj di taw. Kon am na lu xew. Fi mu toll nii mi ngi naaj di taw, xam nga c'est contradictoire, ñii ngi bañ fii, ñii nga nangu fii. Kon am na lu xew.
Am na lu xew.
Am na lu xew, waaw.
Parce que mënul doon nii.
Très bien.
Une décision de justice bu génn. Alors que président Macky Sall ñu ngi d'ailleurs maa ngi gis sax ci réseau yi ñu koy rappeler.
Très bien.
Le trois discours am ba dafa ne je ferai en sorte de faire respecter les décisions de justice.
Très bien. Très bien. Absolument. Xam nga, boo ko xoolee ci ni mbir mi di demee rek, nga xam ni xam nga le charme de Katakeyni. Oui, Katakeyni. C'est que day xeeñtu affaire yi quoi. Xam nga dof, xam nga c'est quoi la différence entre un sage et un fou?
Oui.
Le sage, il sait ce qu'il dit. Le sage, il sait ce qu'il dit. Mais le fou ne dit que ce qu'il sait.
Firi.
Waaw, ndax le sage
mooy ki xam.
Moom lu mu wax rek xam na ko. Lu mu wax rek xam na ko. Waaye dof, lu mu xam rek lay wax. Lu mu xam rek lay wax dof. Lu mu xam rek lay wax. Mais Katakeyni nag da koy
Da koy xeeñ lu mu xeeñ.
Da koy xeeñcu. Moo tax Katakeyni c'est un état psychique boo xam ni des fois il faut y aller, hein. C'est bien d'y aller, hein. Waaye dellu boo fa demoo.
Te yow Acte yi gars yi di poser foofu la yóbbu.
Su ma la su ma la Katakeyni moom kenn du ko toppee dara.
Va au-delà
C'est comme yéen seen Sénégal, un homme en démence ngeen di wax. Il n'est pas poursuivi, hein.
Du tout, parce que yëgul.
Yëgul dara.
Il n'est même pas responsable de ses
Waaw, à plus forte raison nag Katakeyni pare citoyen de Saraba, kooku moom kenn du ko toppee dara.
Kooku moom waaw, Kenn du ko topp dara.
Kooku moom nañ ko bàyyi mu dem rek quoi. Xam nga soo ko xoolee ba ci biir. Et si waxtaan am na, te peut-être waxtaan bi dafa tagga tembe fu ndaw rek, fu sew rek, fu sew rek, parce que à l'état actuel je me dis que le président Macky Sall mi ngi doog a daj nag le principe de réalité. Principe de réalité bi mooy xam na ni mbërëm mi du am dara, te kon nañu waxtaan, même bu fekkee sax ñu bari jàpp nañ ni wees na. Mais nañu waxtaan. Léegi nag waxtaan boobu li koy lal mooy dama la waxoon benn fan ne la nguur goo gis ci àdduna, loolu c'est les traités de sciences politiques qui l'enseignent, régime boo gis, quel qu'en soit alpha ci adversité yu mu am, su fekkee mi ngi ŋànk toujours ñaari, mi ngi téye ñaari, bu mu ragal dara. Coow li day metti rek, mais at the end of the day kenn du ko fa déjati. Xam nga mooy lan?
Ñaan.
Mooy justice ak force de défense et de sécurité. Régime boo xam ne na la ñëpp bàyyi grand, yow nga am justice, am force de sécurité, coow li day bari rek.
Mais loo bëgg nekk.
Xoolal, kenn du la fa foqati. Léegi nag dama ko
Waaw.
Xam nga bu ma ko kii dama naan président Macky Sall dem na ba sentir ni ñaar yooyu ko téye woon dañuy commencer di ko lâcher, te kon ñooñu bu ñu ko naree lâcher, mieux vaut mu teel a anticiper dem waxtaan, parce que après foofu nañuy mujjee. Ndaxte justice bi nga xam ni nii mu taxawee ci fan yi, dañoo am ñaari façon justice: waa Jamaïque ak waa Indoga. Est-ce que comprendre?
Ko yàgg faram fàccee.
Très bien. Te waa Indoga, ils sont presque minoritaires. Est-ce que comprendre?
Même s'ils sont beaucoup plus puissants, parce que du point de vue hiérarchique ñoom ñoo féete ca kaw. Mais du point de vue démographique du nombre, ils sont minoritaires. Waa Jamaïque sont majoritaires et c'est sur eux que repose le système. Est-ce que comprendre nga?
Oui.
Te peut-être président Macky Sall toog na ba yàgg xam ni mbiiloog mbaaloo bi am fii. Waa première instance di wax lii, waa Jamaïque di wax lii, waa Endoga di wax lee. Fu muy mujjee mooy union xam nga lan supérieure des magistrats, noonu lañ tuddee UMS ah.
Waaw, UMS.
Union des magistrats du Sénégal. Bis bu ci duggee rek, après beneen cas la.
Justement, kenn comprendre seen noppi tamit ci li xew nii.
C'est-à-dire très bien. Très bien, c'est que UMS boobu ba léegi, peut-être mi ngi dëgg bal bi. Et peut-être que président Macky Sall mën na anticiper, xam ni affaire bii bu ñu ko teelul lijjanti ba UMS dugg ci. Léegi nag day nekk benn fait inédit, mooy ce qu'on appelle une crise de la magistrature. Te kon su boobaa ça peut remettre en cause beaucoup de choses.
Mooy li nga doon wax naan attention, on peut arriver à avoir.
Très bien, attention, et cetera. Très bien.
Et d'ailleurs sax booy xool yenn lectures yi, de sens que seen biir.
Te boy très bien. Te léegi Très bien.
Est-ce que amul lu mu nekk di dox ci biir?
Très bien. Te léegi boy yi, waa Jamaïque, waxoon naa la ko ah. Ñoom bu ñu xëyee def seen lii léegi, après ñoom lu leen neex lañuy taxawee, ñoom ay guerrier ne ñoom seen yoon nekku ci, xam nga voilà. Ñee bu ñu naanee meew dañuy nekk dañuy lucide, mais boy yi ñoom du ñu laal meew, ñoom du ñu laal lu saf suukar, xam nga, ñoom lu saf ko xorom ak kaani rek nañu bëgg. Léegi nag peut-être le président Macky Sall toujours maa nga.
Waaw.
Katakay ni ah.
Katakay ni.
Président Macky Sall danaan gis nga lii de, bu ñu xefee tànk kanam la jëm. Xam nga nu muy jëmee tànk kanam? Ca ñama gënoon a yaakaar.
Conseil constitutionnel.
Ñooy xëy suba nag daat may wan gannaaw te duma ci man dara. Balaa ñu maa wan gannaaw naa dem waxtaan ak Ousmane. Xam nga ñu may wanee gannaaw.
Non.
Parce que comme ñoom ci ordre bi nañu bokk, mooy l'ordre judiciaire, te l'ordre judiciaire ci affaire bii am na nu mu taxawee. Mu leer. Léegi l'ordre administratif moo fi nekk di jalgati, te man bokkuma l'ordre administratif, l'ordre judiciaire laa bokk. Kon donc damay mën a am benn xaw ma nu ñu koy waxee, nu ngeen koy waxee nag, de corps quoi, xam nga, sympathie de corps. Ba pare deuxièmement ah, su ma katakay ndee dëgg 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 ba lekk ceeb ak yooyu, dama naan gars yi mën nañ ñi waaye mais Macky Sall bu ñu sonal waaye encaissé nañ ko ba pare, fi toll nii xoolal mënalatuñ dara te ñun ay retraité nañ, xam nga lii rek moo ñu fi dese. Après ñu dem dëkk ba sàmmi suñuy nag ak suñuy bëy, xam nga li ma la. Kon donc léegi Macky Sall mënatu leen dara. Ñoom dañuy dem retraite, retraité nañu ba pare. Comprendre nga? Su ma naan encaissé nañ Macky Sall, encaissé nañ Macky Sall mooy tabb na leen ba pare.
Waaw.
Te mënatu leen fee jëlee. Xamul ma la. Kon donc Macky Sall c'est sans risque. Li Mbaye Dièye Faye di wax ci ñoom, c'est sans risque. Te Ousmane gi mën naa nekk risque. Kon donc comme ñoom ordre bi ñu bokk taxawee na nii, donc naa def man solidarité de corps. De toute manière loolu mooy droit. Est-ce que comprends nga?
Oui.
Kon donc président Macky Sall su ma katakee ne mën na anticiper, xam ni ah lii xeeñ fii. Bis bu ñu demee ba conseil constitutionnel ba Ousmane dajale ay kayitam ak fu ne lay fore ay kayitam ñëw jox leen ñii, sëñ nañoo ni Ousmane candidat nga, ndax au nom de la théorie de la défaillance de l'État et des défaillances des services de l'État. Est-ce que kon donc voilà, buñ ko invoqué rek day dugg.
des services
Kon donc léegi kon da ngay gis ni pexe jeex na.
Te dafa mel ni sax.
Très bien.
Ayib Daffé ah woo na avocat bi mu ñëw, maître Ciré Clédor Ly ñu yoon ak huissier bi. Mu mel ni fépp fu ñu dem rek pour constater défaillance bi ngay wax noonu. pour mu servir ren de Waaw, d'alibi.
Très bien. Absolument, d'alibi. Et Léegi Léegi yow soo xoolee
yooyu yëpp la ñuy jël xëy na. yóbbu ko ca conseil constitutionnel même bien avant ah.
Très bien.
Que muy prononcé wu di wax.
Léegi yow Léegi yow boo xoolee, y a deux ordres, y a l'ordre judiciaire et l'ordre administratif. L'ordre judiciaire ñoom nii nañ taxawee, leer na. Nee nañ Ousmane day bokk. L'ordre administratif moom moo bañ, mais conseil constitutionnel appartient à l'ordre judiciaire, attention.
Te mënul def neneen.
Est-ce que comprendre nga? Te mënul contredire ñooñu.
Li bàyyeekoo ci tribunaux yi.
Ci parce que ñooñu.
Kon yow bu ma la déggee en toile de fond, même bu demoon cour suprême bii nii ñuy xaar naan chambre réunie yi.
Na jàll.
Mënul ah day jàll.
Déedéet, Dañ koy ubbi rideau. Xam nga li ma la. Léegi nag bu ñu ko ubbee ba lee rideau ba mu saras bu àggee conseil constitutionnel mu leen man newoon naa leen ngeen fatt ko, comme fattu leen ko ba mu agsi fii keñ na jàll rek, na dem rek fi ne rek. Léegi nag loolu lay Macky Sall di anticiper. Léegi nag peut-être que ñi ngi waxtaan. Loolu moo waral boo demee fii mu nooy, nga ñëw fee mu dëgër, nga ñëw fii mu nooy, nga ñëw fee mu dëgër. Léegi nag Comme damaa katakay ni moom.
Oui.
Lu ma neex laay wax, n'est-ce pas ah? Yaa ko res de ah.
Oui, bien sûr. Katakay ni.
Waaw, Waaw, très bien, kenn du ko toppee dara.
Katakay ni kenn du ko toppee dara. Waaw.
Katakay ni moom kenn du ko toppee dara.
Katakay ni moom mu ci beneen niveau.
Surtout que man j'ai pas la citoyenneté du Sénégal.
Waaw. C'est ça.
Man Saraba laa yor seen citoyenneté.
Waaw, mu ngoog. Te yow ñi ngay waxal ñi nekk sa degré rek ñoo la mën a dégg.
Waaw. Waaw, man waa Saraba laay waxal.
Ñeneen ñëpp waxuñoo.
Waa Sénégal waxuma ak yéen.
Oui.
C'est une procureur, man waxuma ak yow. Procureur Sénégal waxuma ak yow, man waa Saraba laay waxal. Les citoyens et les juridictions de Saraba. Moi je ne suis justiciable que de la justice de Saraba, pas du Sénégal. Waaw, d'ailleurs ba émission bi sax tey Saraba dañ koy enregistré.
Saraba, ah, bien sûr.
Donc c'est pas sur le territoire du Sénégal.
Sénégal.
Ah, très bien. La compétence La compétence territoriale.
On est hors Sénégal. Territoriale. On l'invoque ici pour mu leer.
Voilà, il faut mu leer, ah. Très bien. Léegi su ma kattakay ne ba xeeñtu affaire yi, xam nga. Dama naan waaye négociation bi de, président Macky danaan ko waa mais my boy Ousmane, mu ne ko waaye my grand Macky, léegi luy dil bi nag léegi.
Ah, moo koy laaj.
Waaw, Macky Waaw, Macky ne ko waa mais boy fils, luy dil bi nag gars yi yow it xam nga.
Pas le contraire.
Ousmane ne ko ah mais yow lay déglu, tegal dara ci taabal rek ñu waxtaane ko. Yow xam nga ni réeroo amul, ñàkk waxtaan am, xam nga. Bu ko defee Macky ne ko waaw mais léegi xoolal dil bi nii la, c'est simple. Xoolal da ngay bokk. Gars yi man yi fi jot a xew yëpp tokaar yi ñoo ma ci dugal, xam nga, gëmloo ma ay affaire, xam nga. D'ailleurs fan yii yëpp mayu ma leen jàmm, xam nga. Maa ngi leen di kii ak yooyu yii yëpp mënoon na fee bañ a am. Mais xam nga tokaar yi ñoo ma ko, mais ñooñu moom bàyyil naa régler seen affaire. Léegi nen nag laay régler seen affaire mooy xoolal da ngay bokk comme ça balaa midi nga lijjanti leen. Waa léegi nag fils man noo may lijjantee nag yow tamit, xam nga. Ko defee Ousmane ne ko waa mais grand loo bëgg yow, loo bëgg rek, yow borom baax nga, seytaane fi jaar rek, mais yow borom baax nga, léegi wax ma loo bëgg. Ko defee Macky ne ko waa mais rek xam nan lay demee ah. D'abord njaboot gi ah man soxna si ñoom Amadou ñooñu. Waaw ñooñu moom xolal, waaw ñooñu moom, waaw dama bëgg daal ñoom nu ñu ko def quoi, ñooñu féete boor. Waaw ñeneen ki ci des nag mooy sama boy bi, sama rakk ji quoi, boy Alioune. Waaw boy Alioune tamit xam nga moom daanaka sax yoonam nekku ci woon, man maa ko taqal ci affaire yi ba mu taq ci répp ni Tapha Tine di wax, mais moom sax yoonam nekku ci. Te xam nga rek deret dafa fort quoi. Xam nga mais léegi moom dama ko bëgg tamit nga dóoral ma ko kii bi quoi. Man ñaari cas yooyu laa am, mais madame tamit dafa am cas ci biir cas. Xam nga man sama, xam nga soxna si moom bu amee cas rek man damay am cas quoi. Xam nga Macky dafa galant, xam nga Macky naan dela gis nga bi ñu demee stade. Mu ni ko Mariam gars yi yuuxu, mu ni ci la bokk. Léegi nag xoolal da ko naan waa mais xoolal mais soxna si tamit ci la bokk tamit, moom dafa am cas, moom benn cas rek la am muy Mansour quoi. Léegi yow xoolal yow coachel ma yooyu quoi. Xam nga bu ko defee xam nga Ousmane borom baax la. Ousmane ne ko non léegi xoolal yooyu yëpp day xaw a bari quoi. Di Waaw Ousmane léegi voilà très bien léegi Ousmane.
Mais xanaa Ousmane dina ko laaj ñooñu. Lu xew Luy dossier
léegi Ousmane lii la koy wax. Voilà très bien léegi loolu laa lay kii nii Ousmane da ko naan waaw mais xoolal grand waaw loolu lépp li nga wax yëpp moom nice dégg naa ko quoi. Te lu war a mën a nekk la mais ay timing lay nekk quoi. Léegi yow sa wàllu bopp yow man loolu man mën naa ko coacher quoi, yow suma waay nga xam nga réeroo moo fi am rek ñu kii nii mais yow suma gaayen nga. Léegi yow sa immunité présidentielle ak yooyu danaa ko togg yow, mais ñi ci des nag moom waa ku ne danga may bàyyi nag ma xool ak sama gars yi après ñu xool quoi, ku ci nekk en fonction sa degré implication ci affaire yi ñu xool quoi, su fekkee c'est gérable on le gère et cetera. Mais daal man daal garantie bi ma la mën a jox daal mooy yow sa jëmm ci. Comprends nga? Mais ñeneen ñi ngi ma wax ñëw ñëpp daal mais ñooñu daal mënuma la jox garantie. Kon donc affaire bi foofu la xaw a tagga tembe quoi.
Voilà.
Xam nga fa lay xaw a tagga tembe léegi léegi xam nga. Léegi nag bon comme.
Parce que li tax nga koy waxee noonu ci Ousmane Sonko mooy xam gi nga xam li mu wax publiquement ñëpp dégg.
Waaw Léegi Ousmane bu ko wax.
Ne luy boppam.
Non Ousmane.
Waaw luy boppam. Mën naa baale yàgg na ko. luy boppam mën naa baale.
Ouais, non, très bien, très bien, très bien.
Waaw mais lu jëm ci réew mi
très bien mais Ousmane bu utiliser mot bopp li nga tax nga wax ko. Parce que après mën nañu ma da nga naan li nga katakay ni ba àgg foofu.
Waaw ba yegg ci niveau boobu nga xam ne lu mel ni non C'est clair.
Voilà parce que voilà, très bien. Parce que xam nga xam nga soo waxee dara seen code pénal yéen Sénégal ak procédure pénale soo waxee dara dañ lay toppee diffamation.
Loolu njàmbaas nañ ko ci bi ñu koy wax léegi. dañ lay topp Diffamation.
Mais votre code ne prévoit pas katakay ni.
Non, du tout.
Le délit de katakay ni foofu ah.
Amu fa, Et d'ailleurs foofu amul sax code, amul loi.
Waaw amul code waaw foofu amul code quoi.
Amul code, amul loi.
Très bien Kon donc léegi da ngay gis ni am na nu muy demee.
Président Macky Sall, bu nañ ko defal immunité, defal ko tamit famille, mën nañ ko élargir ba ci Amadou Ba ak Soxna Marème. Xam nga, mën nañ ko élargir. Léegi nag mu des ñaari ali kalaj gi, xam nga.
Mooy?
Booy bi Alioune ak Mansour. Xam nga, te booy bee moom daa jël tànkam dugal ko ci goudron bi. Xam nga nag goudron boo koy raxas moom bokkut ak ki jël loxoom dugal ko ci boolu ceeb bi. Kooku boo defee tuuti omo rek ak Soclin bi Serigne boobu di jaay, boo ko ci defee Soclin rek, bu rax ki dugal loxo ci ceeb bi su raxasoog Soclin rek day clean. Mais ku jël tànkam dugal ko ci goudron bi, mais kooku Soclin du ko mën a kii, kooku raxasam day jël temps.
Day jël temps.
Waaw, moo tax xam naa ni te comme moom ca pétrole ga ca goudron ga la dugaloon yëfam du mën a demee noonu. Mansour sax. Mansour sax. Moom xam nga sëñ Mansour mooy borom daara yi. Du ma ko mën a tuddee sëñ Mansour, mais Mansour laa koy wax, xam nga. Waaw, Mansour sax. Waaw, Mansour wala ma ne ko Sóora. Waaw, xam nga Sóora ga ca Covid gaak ak la fay ajoog yooyu yëpp. Waaw, moom tamit. Il faut ñu xaw a xool affaire yi quoi. Waaw, foog ñu xaw a xool tuuti affaire yi. Maanaam daal jàppal ni te kat dinaa la wax dara de.
Mooy?
Ci bu ñu demee bay affaire yi gën a cate. Fi mu ne Ousmane moomee vent ci bi ma ko xeeñtoo.
Nii nii nii.
Waaw, Ousmane moomee vent, c'est-à-dire que fi mu toll nii c'est Ousmane qui dirige les négociations. C'est-à-dire que bu ñu demee ba affaire yi nar a capoter, li Wolof Njaay naan kasara gu gàtt moo gën kasara gu gëdd. Liñ naan ku amul yaay namp maam. Kon donc bu ñu demee ba ca cëppaandaw ga, fi ne Macky Sall, président Macky Sall dana sax d'accord loolu, maanaam moom ak Amadou ak ñooñu. Comme ça ña ca des ñu dem lijjanti seen bopp. Kon donc pour man, quand je suis Katakeyni et dans la République de Saraba, qui est comme yéen ni ngeen koy waxee, c'est-à-dire que votre capitale c'est Dakar, hein?
Dakar.
Ouais, c'est la ville la plus importante.
Bien sûr.
Chez nous à Saraba, la ville la plus importante c'est Katakeyni.
Katakeyni.
Parce que foofu on a dépassé la folie quoi, hein. Voilà, foofu on est dans le nirvana, disons-le comme ça, on est dans le nirvana quoi, disons. Et donc fi mu toll nii très bien. Kon donc fi mu toll nii pour man président Macky Sall peut-être nii kii te boo xoolee dafay mel ni affaire bi day commencer la jafe woon Ousmane commencer di ko yomb Ah, très bien.
ndànk ci wàllu yoon.
Léegi ca yoon, léegi boo xoolee bu dee ca yoon c'est bon, bu dee ci organe
administratif.
Administratif ba léegi mi ngi xaw a tagga témbe, mais ci organisation autonome, parce que Sénat doo ko dugal ci ñaar yi, mais ci digg sërëx bi nga koy dugal. Administration autonome. Kon donc léegi mi ngi commencé favorable justice, administration de la justice, administration disons indépendante autonome si vous voulez. Kon donc fële rek la xaw a dëgëre. Parce que foofu nañu koy négocier, parce que l'ordre administratif relève de l'ordre et cetera.
parce que Foofooy génne.
Très bien. Léegi nag très bien, ñooñu moom ordre nañuy jot, te du ñu mën a jot ordre lu dul bu fekkee dañu koy waxtaanee. Bu ñu waxtaanee ba tënk dara rek ne leen acca nii la fa demee, yéen defee leen nii, ñu defee nii. Kon donc pour man président Macky Sall dem na ba rendre compte que ci ñaari piliers yu mu yaakaaroon peut-être pour mën a jàppale Amadou Ba ba moom ay chance, conseil constitutionnel ni justice di doxee nii, bu fekkee amul tànk ginnaaw, il risque d'avoir la surprise de sa vie au niveau de conseil constitutionnel. C'est-à-dire que conseil constitutionnel mën nañu ñëw ak li fi jot a xew yëpp, mu valider candidature Ousmane. Te kon su boobaa day perte 10, perte lastec. Léegi balaa moo perte 10 di perte lastec, na perte 10 rek téye lastec. Comprendre nga? Léegi nag lastec boobu nag peut-être moom la ñuy négocier.
Négocier moo tax mbiri di kii.
Je rappelle que.
Ci.